Faxe Missirah TV ak Setina jaaro mi yanji yi, jaaro bayra ak karange, lépp lu ci waay bëgg, contactel Missirah TV ci 78 211 70 42, 78 211 70 42. Ak Missirah TV, jàmm ak xéwal rek ngay am, jàmm ak xéwal rek ngay am rek ngay am.
Waaw, bisimilah, salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax. Te ñu dikkaat yéen secret bu am solo, bu am doole sax. Waaw, bii moom képp ku ko jëfandikoo ni ñu ko jàngalee moom, di nga gis résultat yi si maa la ko wax. Gis ngeen baat bii ñuy wax la yastaxlifanahu, moo gën a gudd ci alxuraan bi. Bii na lii na si lu muy dox mooy ubbeekaay la, aw wërsëg, yokkute, bayre, lépp a ngi ci. Bu fekkee danga bëgg place bu kawe, boo ko jëfandikoo di nga ko am. Bu fekkee sa liggéey dafa yàqu, say mbir taxaw, nga bëgg foo toll di am, jëlal lii ma lay wax nga def ko nga xool. Waaw, def gis la, lu wér la nag. La yastaxlifanahu moo gën a gudd ci alxuraan bi, moom ngay bind 1015 bu ci suuf limu arab la pour ma def ñaari limi ku ko comprendre. Boo paree nga teg ci aay bi in kaanati ilaa sayhatan waahidatan fa izaa hum jamii'un ladaynaa muhdaruuna 70. Boo paree lii da nga koy def saafara, nga wut cin def ci ndox mu digg, nga taal gaz, nga baxal saafara bi ba mu bax. Bu baxee nga teggi, def ci suukar, lem, timin timin, nga sangoo ko 11 fan. Waaw, du suur nga koy sangoo. Boo ko defee nu ma ko limee ni, loolu yëpp di nga ko ci am, di nga am yokkute bu baax te di nga am bayre. Lii moom secret bu wér la sax. Jërë ngeen jëf.